Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, alxames 7 fan ci weeru septembre ci atum 2023, benn waxtu jot na, ñu ñëw ci xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Li ci gën a fës, dañ waxtaanee mbirum mbënd meeg taw yu bari yi nga xamante ni seetlu nañ ko ci biir réew mi. Fii ci Ngor, ñoom ñi ngi fii ci Yoff Tongoor, ñi ngi am ay jafe-jafe. Yenn ci ñi dëkkee boor boobu, fi mu ne nii mbënd mi sonal na leen. Ñoom sax ñi ngi dund ci ndox mi, ñi ngi laaj ndimbal ñii di gouvernement bi ngir ñu jàppale ci mbënd mi nga xamante ni ñu ngi koy dund, ñoom waa Yoff Tongoor. Dinañ demit ca Kaolack, quartier bi di Sara Nimzaat, ñoom it ñi ngi dund ci mbënd mi. Mbënd mi sonal leen lool, ñoom nga xamante ni at mu ne daanaka bu nawet bu ñëwee ci jafe-jafe la ñuy toll ak lum ci kaw ndox mi nga xamante ni ci la ñuy dund. Ñoom it ñi ngi laaj ndimbal nguur gi ñuy jàppale leen ci mbënd mi. Dinañ waxtaan yi tamit la wàllu tàggat yaram, football, Sénégal Algérie, match bi ñu jàpp 12 fan ci weeru septembre bi fii ci stade Abdoulaye Wade, nga xamante ni moom la ñuy xaar mbirum billet yeeg njaay mi fan la toll. Président Augustin Senghor mi jiite Fédération sénégalaise bu football, ñoom yëkkati na ci ay kàddu, nee na lii di njaayum billet yi dinañ ko xaarandi bu match bi desee 3 fan. Des tuut ñu ñëw ci yaatal geeg xibaar yi. Mbokk yi, ñu ubbee ko lii xew ci mbirum mbënd mi fii ci Yoff Tongoor. Ñoom ñu dëkkee boor boobu ñu ngi dund ci ndox mi depuis ba nawet bi taro ba léegi. Ci ay jafe-jafe la ñuy dund. Ñoom ñi ngi laaj ndimbal ñi nga xamante ni ñooy gouvernement bi, ndaxte nawet bi fi mu ne nii ñi ngi dund ci biir ndox mi. Ñu teewlu reportage Maymouna Ndiaye ak kii di Mar Dieng.
Adja Mbéri Fall mi ngi dëkk Yoff Tongoor boobaak léegi am na 17 at. At bi nag ñenn ci ay locataire am daf leen a génne ngir nag moom mu mën a dëkk ca wet ga.
Def nañ fi à peine 17 ans, mais ces 7 dernières années quand même fii day fees torop. Ñu laajte, ñu ne dafa am fii bu yàgg bi place su ndox la woon. Donc comme place su ndox la woon, am na sax ñoo xam ne comme ba nga xamee ne daaw feesoon na ba suñu bagage yi yàqu, ñu ñëwoon seet suñu, dañu wax ne ñoom seen yaay yi bi ñu nekkee xale fii dañu daan ñëw di fóote. Donc kii bi moo yëg, nappe d'eau bi moo commencé yëg. Donc kër yi ngeen gis fii nii yëpp am na ñun dañuy tëdd ba guddi, léeg-léeg ndox mi yéeg, suñu bagage, suñu télé yi, suñu bagage yëpp presque yàqu nañu. Dañ koy jël di ko yëgal ci kaw étage bi.
Ci as tuut li ñu amoon nag, nee nañu jënd nañ ci ab pompe, waaye pompe boobu nag dafay jafe mu dox ni mu waree, ndax kat courant moo koy doxal.
Pompe bi ñu jënd, pompe bi électricité lay dawee. Donc ça veut dire que donc pompe bi ñu jënd nii courant lay dawee. Donc xam nga courant cheraay bi mu cher actuellement au Sénégal. Maire bi jox nañu benn moto pompe, moto baa ngi fi nii, mais bon, sans rien quand même, mu ngi fi, ñu ngi koy xool. Dañu bëgg nag si koñ bi ñun ñëpp ñu cotiser, jënd ay tuyaux, def le minimum quand même pour benn kër mun a supporter électricité bu mun a jël kii bi. Donc on a un devis qui est un peu extrêmement cher.
Tey jii nag ñoom ñi bëgg nañu nguuru Sénégal gestu leen, seen quartier bi mel na ma meloon.
Mairie jéem na, et à chaque fois bu tawee ñoom ils venaient ñu jàppale ñu, mais jàppale bi ci li mu seen compétence bi mu yem ci la ñu yem, mooy indi ñu pompe. Bon, manque tuuti de temps ñu évacuer, taw bu ñëwaatee aussi day kii, parce que nappe bi dafa jege, dafa soriwul. Et loolu aussi à force ñu koy de ñuy jàppale, dinañ dem nañu ba mënatuñu quoi. Donc ils disent actuellement il faut l'État ñëw en appoint pour que loolu mun kii, parce que c'est des gros œuvres quoi. Loolu la ñuy ñaan état, lu mu mën kii mu jàppale ñu, parce que mairie def na lu mu mën, te seul état moo ñu mën jàppale ci loolu quoi. Donc ñu ngi ñaan dimbal pour état bi aussi ñëw fekk si ñu ci loolu pour que ñu mën kii, parce que affaire bi déjà dem na ba léegi ba ci kër yi la ne. Bon, kër yi déjà ñu ngi commencé am ay des problèmes, te problème bu continuer aussi, dama yàlla baal, bon, mun na màbb kër yi quoi.
Ñi dëkkee Yoff Tongoor nag am nañu njort bu rafet ni seen quartier ni mu meloon bu njëkkoon, buñ ci jàppee dina soppeeku ci lu yàggul dara.
Maymouna Ndiaye, jërëjëf. Ñu desandi ci mbirum mbënd gi fii ca Kaolack la, quartier bi di Nimzaat, Sara Nimzaat. Ñoom it ñi ngi dund jafe-jafe yi nga xamante ni ci ndox mi la ñuy dund. Daanaka li nga xamante ni seen togg yeeg seen jumtukaay yi ci seen kaw lal lañ koy defee. Yeneen yi tamit mooy seen jumaa ja fa nekkee boor boobu, kenn mënu fa am jotandi, ndax tey tamit ndax ndox mi nga xam ne moo wër gox boobu. Ñu amit jafe-jafe yóbbu seen ay malade, ndaxte ndox mi sonal na leen depuis 1977. Ñu teewlu reportage Ousmane Dem ak kii di Thierno Diallo.
Yaa ko gisal sa bopp. Sonal nañu ci biir néegi, suñu biir néegi ndox mi day ball guddeeg bëccëg ci coono gu métti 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 métti. Dafa mel ni dëkk bi dafa amul meer.
Ni góor gi di àddoo di wane ni askanu quartier bii di Saara Nimzaat foo natt seen coono weesu na ko, ni ñuy dundee inondation yi métti lool.
Xoolal fii ba fee, ba nu tuut ba tey ñuy fekk suñu njaboot di fii. Man ma daan toog ci taabal laay teg, bu ñuy añ di añe ci lal bi, maag sama borom kër. Sama borom kër dem Touba Karama, yore njaboot gu sew. Sama kër gi nii gis nga ko, ndox mi day dugg ba ci ëtt bi fees dell.
Ndox mi mel ni ab fetel buñ leen tiimalee. Buñ xëyee kenn du bouger, dem jumaa ja sax doon lu jafe ci ñoom.
Jàkka ji maa yoroon caabi bi, mënatuma fa dem. Daaw ba léegi mënuma faa dem. Wóor na Yàlla ak yonent bi.
Quartier bi yépp la ndox mi nangu ba tax ñuy tiit seen wër gi yaram. Buñ feebaree duñ mën a dem fenn. Ndox mi moo falu buur ci yoon yi.
Loolu rek moo ma si métti, xale yi rek, ndax maa ngi fekk sët boo xam ne bii day boot, moom dox sax mënu ko. Yaay ji day boot, ñu ngi ko dawale ci kër gii ñu dental. Xam nga kii mënut a xuus, moom it yaayam day fab, waaye nag nooy def.
Sibiru daaw sama doom ji dafay sibiru ba am xaw ma neurologie, xaw ma lañ koy waxee. Waaw, ndax sibiru bu met, ndax ay yoo dañuy takk sànk, dañuy taal garab yoo, dañuy def lu ne, waaye yooyu daal moom sonal nañ sibiru yu salte bi lu ne.
Askanu Saara Nimzaat dem ba jàpp ni ñoom bokkuñu ci commune bu Kaolack, ndax seeni yitte kilifa yu mairie bi yëguluñu ko seen yaram.
Ah, ñi fi daan jaar dañ fi daan ñëw. Ah, tegal ñu fii raakool. Ñuy ñu bu tawee ndox mi kii. Wante daaw ak ren gisuñu raakool, gisuñu dara. Coono gu métti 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 lañ dund.
Lu ñëw def ñuy tëb, lu ñu wër nii yëpp am na ñu leen ci jàpp, waaye ñun suñu fii guléet. Kero kero rek am na ku fi ñu mën a yéen xanaa gisu leen tontoo sëriñ boobu, ñu ne ko ñun koy tontoo sëriñ boobu gisaguñ ko, déggaguñ ko.
1977 ba léegi nii lañuy dundee ak inondation yi, ñi siy gën a loru di xale yi.
Ñun moom dañu mel ni bokkuñu ci Kaolack.
Ñeneen ñu am jafe-jafe ndox ca Kolda, département bi di Médina Yoro, ñoom daanaka mënuñu sax am accès ca yoon bu ca région bu Kolda. Li ko waral mooy ndox ma dagg pom, ñaareelu pom bi nga xam ne moo nekk ci yoonu Bignarabé. Loolu tax buñ fay dem ci ay moto ak ay charrette la ñuy jaar. Mu nekk jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Ñu teewlu reportage Abdoulaye Diallo.
Fan yi taw bu bare moo daanu ci diwaanu Kolda. Dem ak dëkk ci yoon yu bare daa ànd ak ay jafe-jafe yu tar. Li ni mel moo xew ca deuxième pont bu Bignarabé biir département bu Médina Yoro Foulah. Loola waral fu mu ne ni ay charrette wala ay tricycle ñoo fay dimbale nit ñi ngir ñu jéggi.
Même vous voyez, il y a les charrettes qui nous fait traverser ici, avec des motos trois roues qui nous fait traverser. Jafe-jafe yi ñun yëpp gis nañ ko, parce que tey yow mi yaa ngi ni taxaw si site bi. Fii yoon bi, ça fait plus de 5 ans ñu ngi même situation bi la ñuy dund fii. Chaque année mois de août bu jotee, chaque fois dañuy am même problème, parce que ñun fii la ñuy liggéeyee. Ñun dañ fi yor ay tool, ñeneen seen activité yëpp si Yoro Foulah la nekk, te Yoro Foulah c'est un département la si région Kolda. Mais bu août jotee fii pour ñu traverser c'est tellement difficile que parce que da ngay gis ni charrette yi ñooy traversé loo nit ñi. Bu ñu ñëwee si moto yi takk suñu ay échauffement pour ñu mën a traverser si biir ndox bi. Ñeneen dañ fiy ñëw am ay problème moteur.
Situation bu ñuy dund fii moom dafa métti, parce que pont bi dafa fees ndox comme li nga koy gisee. Donc dañu bëggoon dem ci dëkk yu nekk département Médina Yoro Foulah, mais mënuñu dem parce que ndox bi dafa fees. Léegi bon, nous sommes obligés léegi di demaat ci Kolda, xaar peut-être tey wala suba su tawul mu mën a wàññeeku ci pour ñu mën a jàll dem ci dëkk yi pour mën a liggéey. Situation boobu moo am fii tey ci suba si, loolu laa fekk fii.
Mu waral jooyu xol woowee askan.
Kon lu ñu ñaan autorités yi mooy maanaam ñu dimbale ñu mën a ñu defaral yoon bi, ñu mën a bokk si Sénégal quoi. Dafa mel ni ñun bokkatuñu si Sénégal quoi. Waaw, loolu mooy mbir mi.
Ñuy ñaan nag état bi jàppale ñu si lii nii. Te xoolal lii, lii dafa ñaaw tamit bàyyi wala dañu xool waaw.
Situation bi ëpp na fi 25 at. At bu ne li ni mel moo fi xew.
Abdoulaye Diallo, jërëjëf. Ñu dellu si fii ci Ndakaaru, ci Kër Massar. Li ab kuréel bu duppee seen bopp Dóor waar, mu nekk ab kuréel goo xam ne dañu taxaw temm ngir dimbale ñiy dund ci mbirum inondation, mbënn mi. Mu nekk kuréel goo xamante ni ñi ngi ko taxawal ngir gën a mën a jàppale, wut leen ay, jox leen ay moto pompe ak i tamit ay jumtukaay yoo xam ne dina tax ñu génn ci mbënd mi. Ñu teewlu kàdduk Maguette Thiam mi nga xamante ni moo jiite kuréel googu ñu duppee Dóor waar Sénégal.
Xale yi sax dañ leen fee jële, yóbbu leen, rawale leen ba ak Sëñ Fall. Sonn nañ torop moom. Nii sonn fu sonn yem rek, sonn nañ ko fi mu ne nii. Wax dëgg Yàlla, gis nga nii, gis nga lal yeeg lépp génne nañ ko, man laa yëpp a ngi noonu ñu weer, lépp a tooy.
Fi mu ne ci ndox daanaka ngay
Fi mu ne daal ci ndox laa toogee, gis nga ma nii, fépp am ndox, fépp moo am ndox.
Loolu nu ngay def xale yi nag?
Ah, xale yi moom sonn torop ba xale yi dama kaa mujj sax jël yóbbu sama yaay. Fi mu ne nii kenn nekkatu fi. Xale yëpp dama leen a rawale ndax ndox mi. Wax dëgg Yàlla, sonn nañ moom torop torop torop. Ku ñu dimbali it ñu jël. Néeg yeeg fépp am ndox.
Ndax ñii ñooy Kër Massar, du ay xale yu góor kese, ay jigéen a nga ca di jaay banaana, ay jigéen a nga ca di jaay mango, ay jigéen a nga ca di jaay leneen, di jaay leneen. Ñooñu amatuñ fuñ xëy. Zone de recasement lañ bëgg ñu defal leen ko. Forêt classée bii ñi ngi fi def lu ne, nañ fi dagg zone de recasement, yóbbu fi ambulant yi, ñu am ay place. Man mi wax ak yow rek ambulant laa daanaka. Ay entreprise boo xam ne réew mi dañ cey am wàll, te xam ne doxin wi des na, ñu ne dañ ciy dugal suñu loxo, fédéré suñu bopp, nekk plan national, international. Nañ équipe boo xam ne nii dañoo fas yéene dugg ci askan wi, képp koo xam ne nii sa koñ am na ndox, ñu jaar fa génneel la ko.
Jërëjëf Abdoulaye Anne ci li nga xamante ni mooy teewaayu waa association bi di Dóor waar. Ñu wax ci leneen lii, ab gaal bu suux ca boori Mbour démb ci suba. Ñii di sapeur pompier yi am nañ ci taxawaay bu am solo, doon jéem a xool sauver ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca gaal ga, waaye am na ci kenn ku nga xamante ni daf ci ñàkk bakkenam. Boobaak léegi ñu ngi koy seet, ba démb dañ ko mujjoon dakkal. Tey jii ci suba la ñu commencé waat ceet gi. Xam naa ni suñu yeneen i jotaayu xibaar dinañ ci ñëw gën koo leeral. Leneen li mooy ñooñu nga xamante ni la seen gaal gi suux, ay nappkat lañu, ñu bàyyee ko woon quartier bi di Mbour Séréer. Ñu wax ci waajtaayug gàmmu Tiwaawan bi nga xamante ni ren dafa fas yéene am ci jamonoy nawet, ak it tamit feebar yu bari yi nga xamante ni, rawatina chikungunya bi nga xam dañ ko seetlu ne ma nga ca région bu Kédougou. Mu nekk it ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu wérgu yaram taxaw temb ngir gën a mën a ñaax askan wi, ak waa COSCAS taxaw nañu ngir fexe wut ay jumtukaay yoo xamante ni gën a ñaax askan wi ngir benn feebar mën a bañ a dal askan wi ci bu ñu ñëwee ci jamonoy gàmmu gi. Ñu teewlu ci reportage Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Service d'hygiène yi nekk ci région Thiès ñëpp ne woon tey jii ci Tivaouane, doon fi waxtaane di waajal gàmmuk Tivaouane, rawatina ñu nekk ci jamonoy nawet, ñuy xalaat ne feebar yi day bari. Te it feebar bu bees bi feeñ fële ca Kédougou di chikungunya, loolee de lañu tiit mu ñëw fii ci dëkk bi, ndaxte ay mbooloo mu bare fii daje.
Boo demee ci région Kédougou, am na feebar bu ñuy wax chikungunya boo xam ni nekk na fa épidémie. Mais xam ngeen ne lu xëy tey Kédougou, ëllëg mun nañ ko gis ci yeneen régions yi. Donc loolu la service d'hygiène bu Thiès xool ne il faut que ñu anticiper, parce que lu ñuy xaar vraiment dafa am solo. Donc loolu moo tax ñu ñëw tey fii Tivaouane, xool waa comité d'organisation bi, mais aussi dajale chef de brigade yi nekk ci région bi yëpp, mu mën a xool lu ñu fi am ak lan la ñu war a def.
Boole seen doole di waa service d'hygiène yi nekk Ndakaaru ak région bu Thiès, ñoom nee nañ xalaat bu ñu jël la ngir nag fexe ba plan bi ñu lal de ñu mën cee am ndam.
Mooy ñu fexe am produit yu doy ak produit yu am qualité. Donc loolu ñoo ngi ci. Il faut que mbooloo bi dugal seen loxo ci lu ñuy def, li ñuy wax communauté bi. Mais ci communauté bi aussi ñoo ngi lancer appel aussi li ñuy wax collectivité territoriale, parce que boo xoolee léegi sax ak épidémie bi am fële Kédougou, ñoo ngi daw ci brigade yi pour que ñu defal leen ay saupoudrage ci seen commune yi.
Chef division gestion qualité ci service national bu hygiène nee na daañu leen jàppale di lépp loo xam ne jëm na ci wàllu matériel ak yeneen agent dikk fii ci Tivaouane ngir dooleel leen.
En logistique roulante, mais aussi en logistique bi nga xamante ni matériel technique boo xamante ni ñoom moom la ñuy jëfandikoo pour mën a liggéey, mais aussi accompagner leen aussi ci produit technique.
Chef régional d'hygiène bu Thiès dajale woon nag ki toogal koskas fii ci Tivaouane ak chef brigade yi nekk ci diggante Tivaouane, Mexe, Xombol ba Mbuur. Ñoom ñi de nas nañu seeni pexe ngir nag xeex bépp xeetu jàngoro Bu mën na ñëw fii ci dëkk bii di Tiwaawan ci gàmmu gi.
Cheikh Anta Diop, ñu wax ci wàllu tàggat yaram. Kii di njiitu fédération sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor xam la ne ni njaayum billet waajtaayu match Sénégal Algérie, match xarito la, ñu ngi ko jàpp ci 12 fan ci weeru septembre fii ci stade Abdoulaye Wade. Xam la ne ni njaayum billet yi dina tàmbali gën kaa yéex samedi wala dimanche. Waaye tamit moom président fédération sénégalaise bu football yemu ci, mi ngi xam la ni léegi mayem billet jeex na fi. Fédération bi fas yéene wutul maye billet, billet yëpp dañ ko fas yéene jaay. Ñu teewlu kàdduk kii du njiitu fédération sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor.
Leen fii match bi dafa war a am taxawaay bu mag. Dinañu xëj na wane match bi dans le monde entier parce que suñu partenaire RTS dina ko génne, mais li ñu namm mooy sénégalais yëpp ñëw feesale stade bi, ñëw participer ci fête bi, jege seen star. Te mobilisation boobu la ñuy ñaan sénégalais yëpp, ñëpp a ñëw. Billets yi dinañ ko teel a génnee jaay ko xëj na 3 ba 4 fan balaa match bi, balaa talaata. Mais li ñu bëgg tam mooy sénégalais yi bi pa nañu laal ci seen poche ñëw jënd billets yi, parce que lu ci bare dañuy reprocher chaque fois gisuñu billets yi ñuy jaay ak yooyu. Bii pa dinañ ko teel a gën a ñëpp jënd ko. Te amaana sax jël nañu ndogal que maanaam billets yi ñuy tàmm di may ak yooyu dootul am parce que.
Match boobu ñu ngi ko jàpp talaata ci bu 7 waxtu jotee fii ci stade Abdoulaye Wade. Ñu dese ni ci équipe nationale A prime bi nga xamante ni départ nañu démb, fas yéene jouer juróom-benneelu bëccëg bu éliminatoire Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire 2023. Équipe nationale boobu nag, ki ko jiite di Pape Thiaw ak Malick Daf, woo nañu 20 joueur ak ñett ñoo xamante ni ñoo fas yéene teewee match boobu. Jóge nañ fi, bàyyeekoo nañ fi Dakar démb, daal di wutali fële ca Rwanda ngir amal match boobu ñu jàpp ci 7 fan ci weeru septembre foofu ca Rwanda. Ñu jeexalee ak lii di li ci yéenekaay yi ak kii di Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbëkk mi Barça.